Adja, ñi ngi jógee mun na wala Màkka di dellu mun na. Noo dundee aj gi ba fii ñu toll?
Sant Yàlla sunu borom bi rek. Sant, waaw. Di julli si yonent bi tedd
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, di ñaanal njaboot gi nag. Bàyyiwuñu kenn. Ñëpp ñu ngi leen di ñaanal. Encadreur yeex ñëpp, ñëpp, ñëpp ñu ngi leen di ñaanal, kontaan nañu. Waaw, aj gi nag Yàlla def na ñu jot a jaar daal, yombalal nañu ko.
Alhamdulilah.
Yàlla nañu ko Yàlla gën a yombalal.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, di ñaanal ñëpp. Di ñaanal njaboot gi ñëpp, bàyyiwuñu kenn.
Macha Allah. Adja, gannaaw Màkka ak Médine, ñu ngi delluwaat mun na war a mottali jamra yi. Lan mooy kàddu yi?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Kàddu yi moom ñu ngi ci jiital mooy dañuy sant Allah subhanahu wa taala ci xewal bi mu ñu defal. Ndax jógee ko Sénégal ba egsi si béréb bu tedd bi, Yàlla di ñu accompagner ak xewalam. Sant rek la ñuy def tey ñaan suñu sang bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Amiin.
Ci coono yi nga xamante ni daj na ko ci diine gi. Donc étape yi ñu fi jaar yëpp dañ ciy sant, ndax tout le temps dañ doon xaar lu gën a metti ak ni ñu waajalee woon. Suñu coach yeeg yooyu ni ñu waajalee woon, mais alhamdulilah, lépp jàll na ci jàmm, alhamdulilah.
Ah, da nga waajaloon lu gën a métti daal.
Waaw, parce que ki ma doon coaché sama sœur bi Zeynab, tout le temps dafa naan lii, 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 lii ak mère Ndioba, may xalaat nag tout le temps daal, mais comme yow li ñu yebee woon rek, du tey la bàyyi di dee.
Du tey la bàyyi di dee.
Waaw, vraiment loolu tamit jàppale ñu ak yéen tamit ñu jàppale ngeen ñu bu baax a baax, Oustaz Mactar, Oustaz Hamza, Ahmadou, ñu ngi leen di ñaanal daal, di wax rek jeexital bi aj bi am ci ñun, ñu ngi koy ñaan mu doon ñu yëg Yàlla xéwal gi ñu defal.
Amiin.
Vraiment yokk si, yokk bu baax daal ci diine gi, parce que daal vraiment yéeme na daal, alhamdulilah. Am na loo xam ne boo ko dundul doo ko mën a xam. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Macha Allah. Njaayeen bi. Ah, jóge nañu Màkkay dellu Médine.
Waaw.
Lan mooy kàddu yi?
Xanaa di sant suñu borom, di santaat suñu borom, di santati suñu borom. Di ziar nag sama waajur bu jigéen Adja Aïda Diame mi ci betuwaar Ndangaan bu Kaolack. Di ko ñaanal suñu borom ñoddi fanam, wëral cëram, defal ko mboolem jullit. Di ziar it samay frère ak sœur ak seen njaboot. Di ziar it sama njabooti bopp, góor ak jigéen. Di ñaanal nag sama borom kër fa mu tëdd, yal na ko gënal fii. Yal na ko suñu borom musal ci mbugali bàmmeel.
Amiin yaa rabbi.
Aj bii ma ko ajal si, yal na ko suñu borom nangu.
Ah, sa borom kër nga ajal si?
Moom laa ajal si.
Bi mooy sa ñaateelu aj?
Ñetteeli aj, macha Allah, bi mooy ñetteeli aj, macha Allah.
Ah, lu tax nga ñëwoon ci Muntazam, taamuwaat Muntazam?
Waaw, puisque dama ci gis njëriñ. Maire mun na toppatoo nit. Xiifuñu, maruñu. Te kaaba gi jege na, dallu bi jege na kaaba gi. Juróomi waxtu yépp ci kaaba gi lañ koy jullee, macha Allah. Jàmm ji doy na. Waaw, comme ni ma ko waxee woon rek laay waxee waat, man poste laay liggéey. Poste dañuy def voyage, EMS voyage a ngi foofu. 2010 ñoo ma yóbbu, mais 2018 ak 2019 maire laa taamu puisque moo gën a jege. Poste fa ñuy dal dafa sori kaaba gi. Maa ngi ziar yëpp, di gërëm ñëpp, di ziar sumay dëkkandoo.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Mama, gannaaw Màkka gi ñu ngi delluwaat mun na. Noo dundee aj gi ba fii ñu toll?
Xanaa yokk sant Yàlla bu wér a wér a wér a wér a wér. Di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan Yàlla jégal ñu mboolem bakaar yu mag ak yu ndaw. Waaw, te yombalal ñu aj bi, nangul ñu aj bi te kattanal ñu.
Amiin.
Oustaz itam ma wax la, man Soxna Binta boobu, démba dama bég ci yow te Yàlla rek a tax, te su ma la ko waxul Yàlla bëgg ko. Ndax yow man nasaraan laa jàng, bugg ku ma woon Yàlla, ku ma wax ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam fii la jaar ak fii la jaar. Te démba loolu nga wone te Yàlla rek a tax. Di la ñaanal rek, yéen yëpp nag ñu baax ngeen. Xale yi ñu àndal am ngeen yar, am ngeen teggin, am ngeen diine. Te loolu rek moo nekk ci àdduna.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, ndiiki nuun o foges seereer, maxey simna nuun. I ngata Maka bo ndeta Muna. I faak ye i mbiya tiyanam ke mana Arafat, roog fane yonga yongu deɓa bo siƴa mud. Xane na Maka me i njul'a na Tabaski fane na Maka, roog fane yonga yongu deɓa Maka bo ino we i ndeta Muna ndok kama teɓale. Kon nak i mbara mbaro moƴo lay alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. I sant o yaal oxe a paax a paax, njuli no tuleer Mouhamadou sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillah.
Alhamdulilah, loolu kontaan naa ci. Kontaan naa loolu dégg sama mbokk séeréer yi, ndax booba léegi alpulaar yi ñoo ñu fi yore rek. Mama.
Waaw.
Luy réaction bi gannaaw bu ñu jógee ko Màkka war a delluwaat mun na nii?
Xanaa sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Ah, man de lu ma gis seen compagnie bi de rafet na. Neex na, ànd bi rafet na, neex na. Yaru ngeen, am ngeen teggin. Ñu ngi sant bu baax suñu njaboot yi.
Ñu bàyyi Sénégal ñëw fii. Ñu ñëw fii ba tam dara méttiwuñu fii. Dara ngeen ma jàpp ngeen kii, ku nekk yaa ngi xool ku nekk sa yaay, comme dara bay sa yaay kër ga. Yaa ngi xool ñun ñi ñëpp comme seen yaay. Man de dara méttiwuma fii, sant leen. Yàlla, sant naa leen bu baax a baax.
Macha Allah, jërëjëf. Adja, lan mooy réaction bi gannaaw aj gi ba tollu fii war a delluwaat Muna? Mama.
Xanaa di sant Yàlla bu baax. Di leen sant yéen ñii. Di sant nag sama doom yi ma bàyyi kër ga. Muy góor muy jigéen, maa ngi leen di sant ñoom ñëpp. Di ñaan nag, ñii fi dikke ci bisimilahi rahmaani rahim, Yàlla na ñibbee noonu ci alhamdulilahi rabbil alamin. Sant naa bu baax.
Alhamdulilah.
Jërëjëf.
Ana Amdi, mi ngi si jàmm?
Amdi mi ngi si jàmm bu baax.
Mbaa ñaanal nga ko bu
baax? Di ko ñaanal nag voyage jàmm ak salaam.
Ndeysaan. Ak
maa ngi koy ñaanal voyage jàmm ak salaam, dem ak baa ñibbisi si.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Alhamdulilah.
Jërëjëf.
Waaw kay, jërëjëf.
Jërëjëf. Alaaji, ñu ngi ziar. Papa, naka coono yi?
Waaye sant rek, Alaaji Moxtaar Sarr. Di sant bu baax, dolli ci santati, di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Di sant nag bu baax. Bi ñu saa borom mayee kàttan ak wér, bay def suñ farata yi ba daanaka mi ngi bëgg a noppi. Kon war nañoo sant sunu borom, ndax defaluñ ko lenn loo xam ne nii ne ñam yóbbu tax na ñu war a sant. Kon dellu julliti Yàlla ci Yàlla ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Bi Yàlla dogale tey ñu julli ba war a delluwaat Muna.
Macha Allah.
Kon Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Defal wér.
Amiin.
Ba lépp loo xam ne ñaan na, Yàlla na ko saa borom nangu.
Amiin.
Tànd ak wér ak wérle.
Amiin.
Ngeen yàgg ko def yéen tam, gone yu baax ngeen, wax dëgg Yàlla, Yàlla fay leen.
Amiin yaa rabbi.
Te fay nag sunu mbokk mi nga xam ne mooy Aje Wulay Jóob. Sunu wëllëre la wu yàgg, mën na 20 ans daana ñëw ci man, fa tabaarakàlla. Kon war nañ ko doole sant, xam ne moom wax dëgg Yàlla gis naa taxawaayam. Ndax koo xam ba mu ñëwee ba tey, jëndoo añ, jëndoo reer, jëndoo ndékki. Wax dëgg Yàlla war yor nañ ko njukkal.
Ndeysaan.
Bu fekkee ne wax nañ te Yàlla tax.
Dëgg la.
Kon kuy dugg ci waaye te Muntasam rek war na ko sant. Kon Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Ñi ngi siyaare nag suñu bokk Sénégal yëpp. Wax dëgg Yàlla bàyyiwuñ kenn.
Ak mbokk Espagne.
Ak mbokk Espagne itam. Ñooñu ñooy première, ñooy priorité, ndax lu ma am, lu ma am ak fu ma xam gannaaw Yàlla Espagne tax ma am lii tey. Kon Yàlla nañ Yàlla defal jàmm ak waa Espagne yi. Képp koo xam ne sam xel bëgg na fee ñëw, ak ku mën doon, moo xam fu mu nekk ci Espagne, wala far mu nekk ci Europe, mooy France, Italie, Yàlla na ko fa saa borom wàcce. Ndax ci lii kenn mënu koo nettali kenn. Kenn mënu koo nettali. Alaaji Muxtaar, dafa nekk lu rafet. Ndax ku teew taxul ci kër yonante bi, Madinatu Munawwara, nga xam ne kenn du yonante bi lañ waxoon, sallallahu alayhi wa sallam. Kon Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, kaaba ak jàmm, Yàlla nañu Yàlla defal wér te wérle. Te ñaanal ma nag ma dellusiwaat.
Incha Allah.
Waaw, ndax Yaa ngi dégg, képp koo xam ne ñëw na, nu mu delsee lay waxaat.
Yàlla ñëpp dellusiwaat. Ndeysaan.
Kon nag ña nekk Sénégal, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, ñu delsi ànd ak wér la. Te kenn bañ a manqué. Xam nga sunu borom noppi na ci jaamam. Gis nga bis bu ne, buñ jullee ba ñu ne ñu ngi jullee ay mbooloo. Ba ñu saa borom mayee bakkan, ñu def ak wér. Te saa borom boole dégguma ci kenn benn Sénégal, wax dëgg Yàlla. Wallaay si. Kon war nañoo sant sunu borom, du dëgg? Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, yokk sutura, barakat sunu. Maa ngi nuyu nag sama mbokki njara yi. Njara njara yi, macha Allah, du ma leen bàyyi. Ndax fu ma, comme sama mbokk nit fu ma nekk, war nay fokk mbokkam nag. Kon maa ngi nuyu suñu mbokki njara njara yëpp, fa tubaarkàlla. Yàlla Yàlla defal leen jàmm ak sutura. Di siyaar nag ki nga xam ne Yàlla dogal na moom moo def xéewal gi ba indi ma fi. Muy Aja Biti Puy, du ma ko fàtte de. Wala si muy lu rafet. Du ma ko fàtte bay laa yow mi diine. Kon nag Sarr, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, defal leen wér bi barakat Rasulullah sallallahu taala, barke Seexul Xadim. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf papa, Adja, Alaaji. Gannaaw tawaaf bi ñu ngi delluwaat Muna. Lan mooy kàddu yi?
Waaye xanaa sant Yàlla bu baax rek. Nit ki moom mënul boppam dara. Lu mu am rek, bu mu yaakaar ne coobareem la wala lu ay njàmbaaram la, Yàlla ko defal. Lii ñu Yàlla defal nag, dañ ko war a sant bu baax, delloo ko njukkal. Ndax yow ba nga juddoo yàgg na, musoo xalaat dem Màkka. Yàlla di la dundal ba yóbbu la Màkka. Bala ngaa gërëm kenn, gërëm ak suñu borom. Gërëm itam ki la yóbbu. Ndax nit ki soo dee si goro, ku la defal lu baax waroo ko fàtte. Surtout nag muy sa doom joo xam ne yaa ko jur. Mu toog ba yow nga liggéey ba traité, mënoo am lu la yóbbu Màkka. Sa doom Yàlla dimbale ko bu mu am lu mu la yóbbu Màkka. Ba ma la war nga ko gërëm. Di gërëm nag Borom essence bi du yóbbu. Ndax man de wax dëgg Yàlla, ba mu ñëwee ba léegi amaguma benn problème. Sama doom yi ne France, heure bu ma woo laaj ma ni ma ni ko amuñu benn problème. Ñoo ngi lekk, ñoo ngi naan, ñoo ngi tëdd, amuñu benn problème. Coono nag mënut a ñàkk. Ku bëgg lu baax il faut nga sonn. Ndax ñi àndoon ak yonent bi xare lañ daj, ñun daluñu ko. Te coono boobu ñu daj war nañ koo daj. Moo tax lii ñu daj du coono dara. Du coono dara, noonu xéewal rek.
Coono dox rek.
Xéewal lañ dajal.
Sant Yàlla.
Ñoo war a sant suñu borom bu baax. Man de maa ngi sant Yàlla, sant yonent bi, di gërëm samay waajur, di gërëm nag waa Kaolack ga ma jógee. Di leen ñaanal jàmm ak wér ak xéewal ak ndox mu bari. Di ñaanal sama njaboot ga ma fa ne ak sama soxna sa, Yàlla defal leen jàmm, defal leen wér, defal leen ay xéewal.
Amiin.
Sàmm Sénégal gépp, def fa jàmm ak wér ak xéewal ci baaxu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Kaaba gi ak Medina.
Jërëjëf. Macha Allah.
Min mbeltiima e ziyaara he. Min ngari e jam, min tawi ga e jam tan. Golle ɗe min golli ɗum haa moƴƴi. Minen keɓa ko ñaamte, e piyo alhaali ono min gorrini ɗi nin moƴƴi. Min mbeltaniima société o, min mbeltiima ko wona seeɗa.
Macha Allah. Jërëjëf. Waa imam, gannaaw tawaaf bi ñu ngi war a delluwaat Muna, lan mooy sa réaction?
Xanaa sant Yàlla bu baax rek, gërëm bu baax a baax a baax. Ndax fa ñu tàmbalee ba fii moom, lépp rek ak sant Yàlla. Te yéen itam si ki nga xamante ni mooy suñu njaatige bi nga xam moo jiite lii. Moom itam ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm bu baax a baax a baax. Tey ñaan nag lii moom, képp koo xam ni ab jullit nga, da nga koy yàgg a ñaan. Ndax gannaaw dañ ne buniya lislaam ala xamsin, shahadatu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah wa iqaamu salaati wa itaa sakaati wa sawmu ramadan wa hajjul bayti liman istata ilay sabila. Kon ñu ngi ñaan ñu jullit yëpp, Yàlla dimbale leen ba bañ agsi foofu. Gannaaw gëm nañu Yàlla, ñu ngi taxaw julli juróom, di weeru koor, di génn asaka. Ponk bi nga xamante ni moo ci des, ñu ñaan Yàlla jullit bu ne Yàlla dimbale la ba nga ñëw siyaar si Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, wër Kaaba ga. Ndax fii kat boo fi duggee rek xam ne boo fi duggaatee fii nga ñëw. Subhaanallazi asra bi abdi laylan minal masjidil haram. Masjidil haram moom boo fi duggee rek, boo fi duggaatee fii rek nga ñëw. Waaw, ñu ngi sant Yàlla, di gën a gërëm ñëpp. Waaw, Waaw, di gërëm ñi suñu rakk yi nga xam moo ñu jàppale ba nga xam ne ba ñu ñëw fii.
jërëjëf.
Ndax moom itam, ndax bëggu sax ñu di ko wax, waaye ndax da koo yéene ci ñëpp rek, bëgg, waaw, tey yaboot. Waaye ñu ngi ko ñaanal Yàlla saayir ak baatin, Yàlla dolli ko te yokk ko, te yokk ko xéewal. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin.
Jërëjëf, jërëjëf. Adja, gannaaw tawaaf bi ñu ngi delluwaat Muna.
Waaw, Laay Maxtaar, ñoo ngi sant, di sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Di sant suñu borom moom mi ñuy xéewale. Parce que lii man musuma ko xalaat, musuma ko xalaat. Ma toog rek, sama waa kër ñëw ne ma: "Yaay, surprise, surprise." Ma ne: "Lan mooy surprise?" Ñu ne ma Màkka. Man leen moo jaar leen ma ne. Ma su suba sa ñu dellusiwaat ne ma: "Yaay, surprise." Ma ne fi dañuy caaxaan rek, ñoom ñëw si seen dëkk. Ma woo sama frère wax ko, mu ne ma bul teg baat. Ma dem sama sœur wax, mu ne bul teg baat. Ah, ma ne Yàlla baax na. Damay ñaanal sama njaboot gi, Yàlla na leen Yàlla taxaw.
Amiin, amiin.
Barke Makka ak Medina.
Amiin yaa rabbal.
Dama leen di ñaanal bu baax, Yàlla yokk seen sutura, Yàlla yokk seen fan.
Amiin.
Yàlla may leen
Amiin. Amiin.
Di leen ñaanal Yàlla dolli seen sutura.
Amiin.
Ñu teral seen bopp.
Amiin.
Teral seen mbokk, teral jullit, képp ku ci wërsëgam ne si seen teraanga.
Amiin.
Yàlla na la ci Yàlla boole.
Amiin, jërëjëf.
Muy njiglaay ci ñoom. Sant naa leen bu baax, gërëm naa leen.
Jërëjëf.
Sant Ndey Ndiir mi ma indi fii nag ci Muntazam.
Waaw.
Waaw, ndaxte bañ ñëwee ne ma xamu fu may aw. Xamu fu may aw. Léegi sama doom bi dem wax ak Ndey Ndiir, mu ne ko Adja Wali sama mag la. Guddi la ñu ñëw, bi ñuy versé fii, guddi la ñu versé. Kii nii lañ fi fekk, ma ànd ñoo ànd ak Ndey Ndiir. Sant naa ko bu baax a baax. Jëkkëram ci ginnaaw mooy Abes Sow moom.
Abes, macha Allah. Jërëjëf. Jërëjëf. Waaw papa, gannaaw aj gi, tawaaf bi, di delluwaat Muna.
Sant Yàlla bu baax. Di julli si yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di sant suma rakk ji.
Ndeysaan.
Jox ma paas ba pare téye suma loxo bi.
Ndeysaan.
Fu mu dugg rek duggal ma fa.
Macha Allah.
Sant Yàlla bu baax.
Ndeysaan.
Bu baax a baax.
Ah, yow démb ak mag gi yaa ngi doxee Muna ba Màkka.
Waaw, waaw.
Kilomètres yu bari.
Waaw. Wallaay. Loolu sant Yàlla rek.
Ndeysaan.
Yal na nu Yàlla jàppale.
Amiin yaa rabbi, jërëjëf. Jërëjëf. Papa Diop, gannaaw tawaaf beeg dallu gi, ñu ngi war a delluwaat Muna. Yow moom mel na ne ñëwoon nga fi, ñëwaat fi. Xaw nga miin yoon yi tuuti.
Xaw naa miin yoon yi, xanaa sant Yàlla rek ne alhamdulilahi rabbil alamin.
Di wax ne lii dafa ma yaakaar dafa am baatin bu ci am. Parce que boo gisee ñiy dox, ñiy soox, ñiy wotatu, ñi ñëpp ñi ne waxoon nañ ne mënuñu dem ñëpp. Dem nañu.
Ndeysaan.
Waaye li may gën a tuuti sama wax mooy agence Multazam. Multazam dafa màkk, xam nga li fi gën a metti, yow xam nga ci dara sax, moo uti lekk. Yow doo ut lekk. Da ngaa ñëw aj si. Bugg a jaamu Yàlla. Lekk moo la fi sonal, wala nga dem ci Kaaba ga. Yow bu jógee hôtel bi muy nekk, doo def 7 minutes nga dem Kaaba ga. Juróomi waxtu yëpp fa nga koy jullee. Moo tax bi ma fi ñëwee daaw, ma ne daal yal naa ñëwaat ren. Te bu may ñëwaat yal naa ñëw ci Multazam.
Ndeysaan.
Dama daan tooñ xale yi sax ne Multazam laa bokk.
Ndeysaan.
Parce que dañu créé beneen Multazam, bàyyi maire bi ak Multazam. Loolu la ñu waxoon.
Wane nga ko, Diop.
Waaw, mais kii affaire bi daal dañuy sant Yàlla bu baax a baax. Ma Wali nag sama mag la. Bàjjen sax laa koy woowee. Ndax sama doom yi ñuy wax bàjjen. Nga xam ne daal yal na leen Yàlla jàppale.
Amiin yaa rabbi.
Yal na leen Yàlla jàppale.
Amiin.
Di nuyu nag suñu mbokk Sénégal yi. Di leen ñaanal taw.
Amiin.
Ndax ñun tawte nañu fi ñaari yoon, ñetti yoon. Te ñoom amaguñu taw.
Ndeysaan.
Di nuyu suñu mbokk Guéréo yi fa ma dëkk. Ak commune Sindia yëpp, maire bi ba ci kër gën a tuuti. Maa ngi nuyu ñëpp daal, suma mbokk yëpp, waa Colobane yaak waa Guéréo ak ñëpp. Ñëpp maa ngi leen di nuyu.
Macha Allah.
Sant Yàlla, di leen xamal ne ñu ngi ci jàmm. Sonn ñu, defuñu dara.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, jërëjëf. Tey nag na nga fexe ba wax wolof, fexeel rek ba bu fi wax ay alpulaar ak yooyu.
Dégguma wolof.
Yaa gën a dégg wolof.
Gis nga li ma waxee ni pulaar. Fu mu nekk nii, li ñu def démb ak barki démb, dañu ma ko envoyé directement, dañu kontaan.
Ah, kon waxal pulaar kon.
Kenn dégguñu olof.
Gannaaw sa mbokk alpulaar yi kontaan nañ. Séeréer daal ñoo ci dul kontaan.
Xam nga njéeréer nga moo tax.
Gannaaw biñ tawaafee war a delluwaat Màkka la, yan kàddu ngay wax alpulaar?
Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Miɗo salmina dental ngal fof. Surtout wa Muntasam. Oulématou Diop, miɗo salmina mbon weltini yimɓe ɓe. Si a ari, a sotta ñaammi, a tampanta ɗo baala, aɗa ɓatti Nelaaɗo ɗo wonɗo, a ari Makka, aɗa ɓatti Kaaba. Ɗum ko yettere Allah. E aan seereer o, wiyete Ceerno Mouhtar, miɗo salmina ma buy, mi weltanima. Enen heɓe jaadeten ɓe fof. Est-ce que a faami? Miɗo salmina musidal Fuladu piiw. Miɗo salmina isiraaɓe am ɓe Dakar naaɓe. Bon, ɓen noon nanaani pulaar, il faut loolu ma wax ci olof, ñoom ñoo dégg ko. Xam naa dañ may seetaan.
Macha Allah.
Mooy sama goro yu nekk Dakar. Ay lébu yi. Yëpp maa ngi leen sant, di sant bu baax.
Jërëjëf.
Ku mel ni Seynabou Samb, sant naa ko mille fois. Ak magam yi yëpp, bàyyuma kenn. Sama goro de ku jur sama jamono, Maam Mari Diouf. Njuufeen la ba léegi Pël la. Kadi léegi Mbaalo la sant. Xam nga. Moo tax kontaan naa ci moom, maa ngi koy sant mille fois.
Ndeysaan.
Xam nga. E ko heddi ɓe, miɗo yetta Allah, miɗo yetta onon fof. Miɗo yetta enen fof groupe o. Ñun ñëpp nu ñu ñëwee. Maa ngi sant, sant ñun ñëpp. Gisuma benn kanam bi nga xam ne bu ma ragal fi. Yëpp kanam bi benn la. Loolu xol jullit mooy mel noonu.
Sant Yàlla.
Ku taxaw wax rek, yëpp ay morom lañu, ay kal lañu. Loolu sant Yàlla la. Ɗum ɗon ko yettere Allah. Enen fof ko en denɗiraaɓe. Fof a anndata koɗo, a anndata mbo wonaa koɗo. Muntazam dey miɗo tori noon e Fuladunnaajo poɗɗo arde Makka. Si mi anndi ɗum amma Muntazam yaa ɗon. Ɗon ko ballal, ko ɓeɗan. Ku munta jóge Fuladu, ma xam ne tàggoo, ma xam day ñëw Makka. Dama koy wax demal Muntazam.
Ndeysaan.
Jàmm ji foofu la ëppee. Man foofu laa xam.
Ndeysaan.
Li ma ci gis, gisuma ko fenn. Am na yeneen mbokk ñëw ci yeneen agence. Ñoo dundal seen bopp. Ñoo naanal seen bopp. Ñun duñu yënd ndox, jënduñu lekk, jënduñu dara. Am nga dem jaamu Yàlla. Te Medina fu ñu nekk ak su Yonent bi tëdd benn la. Chaque waxtu fañ koy jullee. Mu ñëwaat fii fu mu luwee ak Kaaba ji benn la. Chaque waxtu Kaaba lañ koy jullee. Ɗum waɗi miɗo yetta Allah, miɗo yetta mo.
Sant Yàlla la.
Jaaraama.
Jërëjëf, jaaraama. Ah, kii nag sama mama la, sama xarit. Moom mag la waaye active, macha Allah, mama.
Waaw, sama doom. Oustaz Sarr, Sarr.
Guèye.
Waaw kay, Sarr.
Te sama yaay sant Guèye boole ci.
Voilà, mu nga Sarr, sama doom nga baax nga, Sarr. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, aj gi Yàlla na ko Yàlla nangu.
Amiin.
Ndax wax dëgg Yàlla dara jaaxaluñu fi. Yàlla teetal nañu ba def li nu war a def yëpp. Ñu ànd ak yéen, ngeen di nu wan, di nu jàppale. Ah, yéen a ngi nuy jàppale. Yéen a ngi nuy jàppale, di nu defal lépp. Wax dëgg Yàlla, di nu encadré pour naar yi bañ ñoo gaañ. Buñ dikkee ngeen ne maire yi duggaleen si digg bi, ngeen entouré nu. Wax dëgg Yàlla, bu nu Yàlla teetee ba nu ñëw ba fii, ñu ngi sant Yàlla, liñ doon ñaan Yàlla may nanu ko.
Amiin.
Ñuy ñaanal Yàlla ñii nu andi fii. Xaalis bi ñu Def ci ñun alal jooju, Yàlla bu mu nax saay.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na leen ko Yàlla may wér.
Amiin.
Te yokk leen, yokk seen njaboot.
Amiin.
Yokk mboolem jullit ak seeni rakk ak seeni mag.
Jërëjëf.
Ak jarbaat yi ak ñëpp ak kullu jullit.
Macha Allah.
Waaw, waaw.
Sa doom yëpp kontaan nañ ci yow.
Waaw kay, jërëjëf.
Ndax yitte ji.
Waaw, waaw.
Waaw, sëñ Kébé. Ñu ngi ci yoon di delluwaat Muna.
Waaw kay. Xam naa di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Di wax alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Comme Yàlla atte nañu tàmbali woon ci bismillah, Yàlla dañu mottali ci alhamdulillah. Te Yàlla dimbali nañu ba nu tàmbalee ba nëgëni rek lépp mi ngi yomb. Kon nag ci yombal ak sunu borom, Yàlla na Yàlla mottali.
Amiin.
Di sant mbokk yëpp, di gërëm ñëpp, waaye rawatina ki nga xamante ni sabab bi tax ñu ñëw fii ci loxoom la ko Yàlla jaarale. Di ko ñaanal Yàlla fan wu gudd, di ñaan Yàlla defal ko sutura, di ko ñaanal Yàlla tawfiq ak taysiir ak lépp lu bokk ci moom ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di kontaan itamit ci Multazam, ndax wax dëgg Yàlla agence bu am solo la. Te it ñu am respect ci doomu aadama lañ. Tey li leen war ci nit ñi ni ngi koy def. Donte ne nag mbooloo moom yomb la organiser. Waaye nag borom xol yu set lañ. Borom xol yu yaatu lañ. Te koo ci wax dara sax, même bu dul lu mënul it, dana wan kanam gu leer ba nga kontaan. Kon nag yal na Yàlla fay leen.
Amiin yaa
Yàlla jàppale leen. Luñ man ren yàlla nañ man déwén lu ko ëpp.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaan Sénégal, yàlla na fa Yàlla wàccee nawetu jàmm.
Amiin.
Bu barkeel. Bu matale mboolem goxi Sénégal yëpp.
Amiin.
Ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Jërëjëf Kébé, ñu ngi ziar a baax baax, ñu ngi ziar.
Asalaamaaleykum.
Lan mooy doon kàddu yi gannaaw tawaaf bi war a delluwaat Muna?
Waaw Sarr, alhamdulilah, di sant Yàlla rek bu baax a baax a baax. Ginnaaw bi ñu indee ba léegi tuuti lañ dese pour mottali suñu aj. Di sant Yàlla, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ñaanal Yàlla képp koo xam ne ñëw nga fii, yal na Yàlla nangu sa aj.
Amiin.
Ak foo mun di jóge ci àddina bi, yal na Yàlla defal xajjul mabruur.
Amiin.
Te ñu ngi ñaanal tamit Sénégal, yal na fa Yàlla def jàmm. Sénégal yal na fa Yàlla def jàmm. Sénégal yal na ko Yàlla defal jàmm, musal ko ci musiba ak balaa ak seytaan.
Amiin.
Ak fépp fu réew jullit nekk ci àddina bi, jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla nangul ñëpp. Ñu ngi ñaanal tamit Muntazam, yal na Yàlla dëgëral seen taxawaay. Ñi ko jiite ci kaw ba ci suuf, yal na leen Yàlla jàppale, yal na leen Yàlla musal, sàmm leen, dooleel leen bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Jërëjëf papa, gannaaw tawaaf bi ñu ngi war a delluwaat Muna, lan mooy doon kàddu yi?
Waaw, xanaa bu ma sante Yàlla, pare julli si yonent bi Di xam ne ni rek kontaan naa trop.
sallallahu alayhi wa sallam.
Parce que Yàlla mi ngi door tudd sama ñëw. Ba ma bëggee ñëw sax mag yàgg na, mais sama doom yi ñoom mu ne woon ñun ñoo lay yóbbu, xam nañ ni am naa moyen yi.
Ndeysaan.
Mais pour seen reconnaissance rek ñun ma non pas ñun ñoo lay yóbbu. Donc saa yoo paree rek nga wax ñu. Yàlla di def ma pare ren. Wax ak Ndeye Wali, parce que Ndeye Wali sama jigéen la. Du sama jabar la. Parce que Seyni Mal sama cousin la. Alors et puis moom itam moom ni mu mel ak sama jabar. Ak jabaru Sow mi Abes.
Abes.
Depuis xale. Ñoom ñooy nekk quoi. Donc ma kontaan trop. Te aussi Yàlla yombalal ñu lépp. Ni ma ko foogee woon, vraiment gisewuma ko noonu. Te yow tamit aussi mention spéciale.
Merci.
Mën nañ la jur, mais quand même xam nga loo xam ne xamuñu ko. Donc xamal nga ñu lu bëri.
Alhamdulilah.
Yow ak Hamza. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen ñaanal.
Amiin.
Alors on est encouragé pour année prochaine di ñëw, ainsi de suite daal.
Merci. Incha Allah.
Voilà, ñu ngi leen di ñaanal.
Del siwaat at yu bari rek incha Allah ak waa Multazam. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Merci papa. Adja, maa ngi ziar madame Mbacke. Gannaaw aj gi, lan mooy kàddu yi? Ñu ngi dellu Multazam.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, sant Yàlla ba mu bari. Bi ñuy ñëw fii, ñëpp dañ doon wax dafa metti, mais ku ñime dañ laa dey, ndax dañoo ñëw fekk ku fi mel ni yow ak ku mel ni Amza, ngeen recevoir ñu, wan ñu yoon bi, dalal ñu ba yëguñu suñu coona. Wax dëgg Yàlla, ñu am dal ngeen, yéen a ñu jàppale bañ def suñu aj yëpp. Sant nañ bu baax a baax. Waaw, lu baax moom du yomb, waaye alhamdulilahi rabbil alamin.
Amiin.
Kontaan nañu.
Sant Yàlla.
Sant nañu, sant nañ Yàlla bu baax. Di ñaan Yàlla di fi ñëw at mu jot, heure bu aj jotatee ñu ñëw ànd ak ñu mel ni yéen.
Amiin.
Incha Allah rabbi.
Incha Allah. Démb dox bi safoon na de.
Waaw, saf na, waaye sant Yàlla.
Adja, gannaaw tawaaf bi ñu ngi war a delluwaat Muna, lan mooy kàddu yi?
Waaw, auzubillahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Oustaz, jërëjëf. Waaw, yàlla na leen Yàlla fay yéen d'abord.
Amiin.
Waaw, ci li ngeen ñu jox yëpp gis nañ ko. Xol ngeen ko defee, yéene ngeen ko defee. Yàlla na leen Yàlla fay. Te yàlla na Yàlla nangu.
Amiin.
Ñu ngi sant bu baax a baax. Waaw, di ñaan Yàlla rek, ñaan yi ñu ñaan yëpp, Yàlla na ko suñu Borom subhanahu wa taala nangu. Fulal ko àdduna si yëpp. Waaw, jot leen ko jullit yëpp. Man sama waajur bu góor laa doon ajal. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla jotale ko si ñaan.
Amiin yaa rabbal.
Di ñaan Yàlla aussi sama borom kër bi fi génn, sama sëriñ, sama xarit. Yàlla xaare ko àjjana.
Yàlla yërëm ko, jéggal ko. Amiin yaa rabbal.
Waaw, li mu bëggee woon kii na, Yàlla na ko Yàlla wan.
Amiin, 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 amiin.
Incha Allah.
Amiin, macha Allah. Amiin. Jërëjëf, yàlla na Yàlla yërëm borom këram, bu yàggu rek la génn àdduna. Liggéey bi sax jeexagul, mu ñëw ngir ajal si waajuram, ñaanalaale ko. Macha Allah, yàlla na Yàlla nangu lépp. Jërëjëf Adja. Mama.
Doy na mama.
Mama waxal, da ngaa sonn.
Déedéet, ma sonn.
Adja waxal.
Sarr, billaay baal ba rek.
Mama moom xam naa li tax mu wax loolu. Mama dafa sonn. Dafa jaawale woon yoon yi, ah. Papa, gannaaw tawaaf bi, dal na ci hôtel bi, ñu ngi delluwaat mun na luy kàddu yi.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad, xaatimi nabiyina wa imaamul mursalin. Ñu ngi dellu sant Yàlla moom ñu indi fii. Nit am na xaalisam, am na kiiwam, mais Yàlla tuddul ñëwam bi fii. Donc su ko Yàlla defee si nun, kon du ñu dellu lu dul sant Yàlla moom mi nu defal xéewal boobu. Beneen cant bi ñu ngi ko def si Muntazam, encadrement technique bi, encadrement religieux bi. Dëgg-dëgg ñoom ñëpp ku nekk def na liggéeyam. Taxaw nañu fépp. Place yi ñu war a dem ziyaare, dem nañ fa. Place yi ñu kii, tawaaf beex, daw Safa ak Marwa bi yëpp, ñoom ñoo ànd def, di ko def. Loolu moom daanaka barewul agence su koy def. Kon suñ ko defee, gërëm, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Waaw, yëf yi daal gërëm la daal ak sant.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Jaajëf, jaajëf.
Jërëjëf. Ñu sant bu baax, gërëm sëñ Diallo, Alaaji. Gannaaw tawaaf bi ñu ngi delluwaat mun na.
Alhamdulilah, di sant borom bi, di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Xam nga sama mbokku pèlerin bi li mu wax rek loolu la. Ndaxte vraiment gis nañu ni mu ko waxee ci encadrement bi. Encadrement religieux bi, encadrement technique bi. Vraiment, il faut le dire, def ngeen li ngeen war a def yëpp. Di leen ñaan Yàlla ngeen gën a seen staff gën a yokk, seen liggéey gën a yokk, ngeen dem ba yóbbu ay milliers de pèlerins.
Amiin, amiin.
Parce que volonté baa ngi fi, détermination baa ngi fi, engagement baa ngi fi. Ñaanal leen rek a des. Ndax ñun suñu aj bi daal yëguñu ci benn coono. Et puis li ñu waroon a def yëpp encadré ngeen ko ba ñu def ko ni ñu ko bëggee quoi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen féliciter.
Alhamdulilah. Jërëjëf, jërëjëf. Papa, mbaa coono yi wàcc na fi mu toll nii?
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli yonent Yàlla
sallallahu alayhi wa sallam.
Di ñaan Yàlla nag, ñaanal Yàlla njaboot gi. Yàlla def ci barke.
Amiin.
Sant naa leen lool lool, gërëm naa leen. Yàlla na Yàlla defal leen barke.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ak seen yaay ñëpp.
Amiin.
Ndax lii lépp ñoom la. Kon nag dama leen di sant, di leen ñaanal ak yokku. Ni Kaaba gi yokkoo daal, Yàlla na yokkoo noonu.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ci gàttal daal, Kaaba gi ni mu yokkoo, Yàlla na yokkoo noonu. Yàlla na Yàlla may fan gudd. Yàlla defal leen wërsëg.
Amiin.
Bu ànd ak teraanga.
Amiin.
Yàlla musal Yàlla seytaane.
Amiin.
Yàlla na Yàlla musal ci seytaane.
Amiin.
Yàlla na Yàlla musal ci fitna.
Amiin.
Yàlla na Yàlla musal leen ci gàcce.
Amiin.
Yow nag sa bopp, sa cant laa lay beral yow. Ndax man li ma bëgg ci nit gis naa ko ci yow. De ndaw la, am xam-xam, ami teggin. Kon nag maa ngi lay ñaanal Yàlla. Yàlla na nga gudd fan.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na nga wér. Yàlla na nga man.
Amiin.
Yàlla na nga am.
Amiin.
Xam-xam bi Yàlla na yokk.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla na Yàlla yokk xam-xam bi.
Amiin.
Yàlla bu ci seytaane dugg.
Amiin.
Loolu daal laa amoon ci kàddu gi.
Macha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Sa ñaan gi daal moom xam naa bi dama ko waroon a enregistré di ko teg. Heure boo ma gisee benn ñaan gi la.
Jàppal ne daal Yàlla na nga wér.
waxaatal ñaan gi. Yàlla na nga wér.
Yàlla na nga man.
Yàlla na nga man.
Yàlla na nga am.
Yàlla na nga am.
Waaw, loolu daal moom.
Moom fu ñu dajee loolu la may ñaanal. Yàlla ko Yàlla nangu boole ñu ko. Jërëjëf, jërëjëf papa. Sawen bu bëgg lekk bi nag ak a baax. Mën naa joxe lekk waaye noonu la bëggee lekk. Ci moom laa gisee daal sawen boo xam ne bëgg na lekk ba noppi di ko joxe.
Alhamdulilah.
Gannaaw mu tawaaf bi ñu ngi delluwaat mun na, lan mooy doon kàddu yi?
Waaw, kàddu cant rek. Di ñaan Yàlla lii nga xam ne tàmbale nañ ko ci bismillah, mu may ñu ñu àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Jamra yi moo ñu dese te am nañ ci yaqiin ak yaakaar bu baax ne dinañ ko àggale. Ndax ba ñu sumbee ba léegi amuñu benn jafe-jafe.
Loolu it ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, julli ci sang-sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi yëkkat cant it di ko envoyé jëmale ko ci agence bi nga xam ne tey moo ñu convoyé, te Adja Ndeye Walimata Diop ak waa këram ak njabootam ak doomam laa mën a wax, ndax ñu koy liggéeyal sax duñu rek doomu deretam, waaye daanaka ay doomam lañ. Jàppale ko ci anam bu rafet. Muy yow mii téye appareil bi ak ñi nga xam ne ñoo ànd ak yéen di liggéey. Yal na Yàlla fay leen.
Amiin.
En tout cas, li ñu def daal moo di sant Yàlla bu baax. Amoon nañu yaakaar, mais suñu yaakaar dafa gën a kawe suñu njort. Ndax di tàngoor yi ñu doon wax ak coono yëpp, Yàlla may na fi presque ñett wala ñeenti taw bi ñu ñëwee ak léegi. Kon nag loolu it ñu sante ko Yàlla, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla àggale jàmm.
Amiin, amiin.
Réew mi it di Sénégal, yal na fa Yàlla def jàmm.
Amiin.
Képp ku am aajo, muy jullit boo xam ne yóbbante nga ñuy ziyaar wala ñaan wala aajo, yal nañu Yàlla wuutu ci ñun, ci ñoom, fajal leen seen aajo ba mu yëg ko ñoom ci jëf seen bopp, kawe seen njort ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nangu ñu it, may ñu aju mabruur, ñu fiy ñëw ay yoonu yoon. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Macha Allah, jërëjëf Sow. Alaaji, maa ngi ziar sama caméraman, moom moo yor technique bi, macha Allah, ñu sant ko baax, gërëm ko. Gannaaw tawaaf bi, ñu ngi delluwaat Muna, lan mooy réaction yi?
Réaction yi mooy sant. Mais oustaz, yow laay waxal. Ba may ñëw danga ma nee woon ne ab saret la ñuy yéeg, ni sunu maam yi daan def. Dinañ gërëmal technologie bi ak yombal mbir bi. Parce que daanaka sunu maam yi, ñu ci bëri bu ñu daan aj, bu ñu duggul gaal, dugg yéeg saret, def ay weeri weer. Mais ñun ay waxtu rek, ba pare dal ci ay hôtel yu mucc ayib. Piix bi du ñu upp. Ba démb la sama xol tooy, parce que sama ay moromu maam laa dox ànd ak ñoom. Ku nekk bu ma la nee noppalukul, nga ne ma du ma noppaluku tànk àgguma ci Kaaba ga. Muy mbir boo xam ne dañ ci waroon toroxlu, toroxlu nañ si. Di ñaan Yàlla jéggal, Yàlla nañu sunu Borom jéggal.
Amiin.
Te ñu teewee ko ay déwéni déwén.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Déwén yomb na lool. Yàlla nañ ci bokkaat ñun ñëpp.
Amiin yaa
ànd ci barke.
Amiin, jërëjëf, macha Allah, macha Allah, jërëjëf. Adja, gannaaw tawaaf bi ñu ngi delluwaat Muna, lan mooy réaction yi?
Xanaa kontaan rek, di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gërëm sama ñaari waajur, sant njaboot gi, sant dëkkandoor yi, sant ki ma fi indi. Yàlla na yokk ba yëg ko ak mbooloom jullit.
Amiin, amiin.
Lépp luñ fi jaamu Yàlla, yàlla na ko Yàlla nangu.
Amiin.
Bi jaay Seydi Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf, kontaan nañu.
Jërëjëf. Mbaa saful mbir yi?
Ah, dox bi metti na de, ndax man sama tànk baa ngi nii dafa xaw a ëlbatiku. Est-ce que du ma yónnee yeneen ñaari jamra yi? Est-ce que du ma ko yóbbante sax?
Ñaari jamra yi?
Yi des.
Xanaa nga yónnee ko saween bële.
Ma ko yónnee saween bopp, yow mii laa koy jox, oustaz.
Jërëjëf, macha Allah. Adja, masala coono, gannaaw tawaaf bi ñu ngi war a delluwaat Muna.
Wallaay, macha Allah, macha Allah. Mention spéciale à vous tous. Encadrement bi et tout ça. Man li gën daw sama yaram, surtout seen encadrement religieux. Ñaan nga fa ñaan yoo xamante ni kon foog ma gane si la, ñëpp la seen xol tooy. Jërëjëf, wax dëgg Yàlla, ñoom Amza, ñoom Mouhamed, encadrement bi daal, wax dëgg Yàlla, man ci laa gën a kontaan. Yal na leen Yàlla fay ci daraja Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin. Mama ma nga Muna moom. Xam naa après, incha Allah.
Incha Allah rabbi.
Yàlla baax na.
Ok, merci.
Jërëjëf Adja.
Waaw.
Ah, ñu ngi delluwaat Muna. Lan mooy réaction yi?
Ah, réaction yi daal mooy réaction sant Yàlla. Vraiment sant Yàlla, xol bu fees dell ak mbég. Tabaar fakal mbég mi ci jaamu Yàlla bi d'abord. Ñu ngeen dimbale nu, ñu encadré nu, jàppale nu ca Wulimata ba ci ki gën a ndaw. Tabaar fakal la, nit ñi dañuy ñëw sax di wut si ñun. Tabaar fakal la, lekk dara manqué wul. Yéen seen bopp, encadrement religieux bi, tabaar fakal la. Amza moom dama koy defal mention spéciale. Xam nga lu tax? Sama yaay dafa mel na daf ko téye comme bébé.
Wallaay.
Moom Amza dafa mel na mère bi bébéem la.
Ndeysaan.
Toppatoo ko. Tabar fakal la daal, aw ma fayam, Yàlla laa koy bàyyee.
Amiin yaa rabbal
Yéen ñëpp aw ma seen fay, mais mention spéciale à Amza. Macha Allah. Ndax waajur dafa fort, te ku la toppatoo sa waajur kontaan nga. Donc Multazam, tabaar fakal la, yërmande ngi fi, diine ngi fi, Tabaar fakàlla, ñëpp ñu mel na ñoo bokk ndey ak baay. Tabaar fakàlla, ñu àndandoo def suñu tawaaf, def suñu lépp. Amuñu seen fay daal. Yal na te lii nu jaamu, yal na ko Yàlla nangu.
Amiin.
Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin.
Barke Muhammad.
Amiin.
Yàlla kontaan na ci yéen ñëpp.
Jërëjëf.
Merci.
Merci. Jërëjëf, mu ngoog Adja yaa ngi noonu, Alaaji yaa ngi noonu, ñu ngi nii ci bus bi, tabaarakallah, nekk ci yoon ngir war a dellu Munna. Def nañu sunu tawaaful ifaada, fi mu toll ni dellu Munna moo ci des ngir def jamra yi suba ak ginnaaw suba. Bis bu nekk dinañu sànni ñetti jamra, incha Allah. Bu ñu ca noppee nag, su boobaa yeewiku la ñuy def, del siwaat fii ci Màkka. Waaye gis ngeen alaaji ak Adja yëpp ñu ngi ci forme, macha Allah. Ñu ci bari dañuy wax sax niñ ko doon déggee daal, dafa mel ni yaakaar nañ ne doon na gën a métti, waaye Yàlla def na ci sutura, ndax bi ñuy door loolu la ñu ñaanoon ba fii ñu toll. Kon ni Yàlla yombalee li des, Yàlla na Yàlla yombalee li weesu, Yàlla na Yàlla yombalee noonu li des lépp, incha Allahu taala, te Yàlla boole ñu ca ñeneen ñu nangul. Jërë ngeen jëf waa Oustaz TV, jërë ngeen jëf waa oustaz.net, waaye waa Multazam Voyage, ca kaw ca kanam, incha Allahu taala. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.